Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki Thiénaba TV.com, seen mbokk Mame Mor Mbengue mooy wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nuyu bu tedd boobu nag, ñu ngi ci jiital sunu waajur di sunu kilifa di Baye Cheikh Ahmed Tidiane Seck, di ko ñaanal fan wu gudd ak gu ànd ak wér-gi-yaram. Ànd gi ànd ak njaboot gi rafet na lool, yàlla na ko Yàlla sàmm ca aar ko. Di ci toftal imam ratib bu Thiénaba di sunu waajur Serigne Cheikh Amadou Seck, di ko nuyu, di ko jox wàccuwaayam. Di ci toftal Serigne Alassane Niane Seck mi nga xam ne mooy chef de village u Thiénaba. Ñi ngi fii nag ci quartier Serigne Ibrahima Seck. Loolu nag moo ñu yóbbu sax ñu nuyu chef de quartier bi di Serigne Ousseynou Ñing. Waaye ba tey nag ci daara Baye Mor Fatim Mboup. Kon bala ñuy wax dara rek, dañuy nuyu sunu waajur di Baye Cheikhou Thiané, nuyoo boo xam ne nii nuyoo sunu waajur Baye Abdou Ramata Mbuub la ca Caajaay, ma wàcc ci moom, ñu ñëw wàcce ko ci moom. Waaye doxantu nag ba kër Baye Mor Fati, nuyu sëñ Ibrahima Mbuub mi nga xam ne tey ca njaboot ga moom moo fa moo leen yilif ca kër ga, maanaam daal di fay féete mag. Kon sëñ Ibrahima Mbuub ñu ngi koy jox wàccuwaayam. Loolu moo ñuy wax ni ñu ngi fii ci daara Baye Mor Fati Mbuub. Daara Baye Mor Fati Mbuub nag, bu ngeen ko gisee nii tey, yaakaar naa ko gis image rek xam ni am na tey lu fi xew. Li fi xew nag ubbiteg jumaa la, macha Allah. Xam ni daara ji kin taxawal nii mooy directeur bi di sëriñ Cheikh Mbuub Alquran bi nga xam ne rakkam jee di sëñ Omar Kayre Mbuub ubbi na daara ji, tuddee ko papam, muy daara Baye Mor Fati Mbuub, macha Allah. Dafa jël daara ji mu tegoon ko ci loxo sunu nijaay Modou Sanaba Mbuub, yàlla na ko Yàlla yërëm ca jéggal ko. Bi mu fi jógee, mu jël rakkam ji, magam ji, muy sëñ Cheikh Mbuub Alquran, def ko mu nekk directeur u daara ji. Taxaw nag ak koo xam ni sunu doom la di sëriñ Mbuub. Dañ koy wax ni ko yow ambassadeur nga ca it. Loolu moo feeñ ci Mbuubeen, ndax tukki dem ci réewi tubaab yi, tukki jaxasoo ak àddina bi, mais aussi bi nga ñibbisee, ki nga doonoon ñu yar la ci dëkk bi, kooku moo ñibbisiwaat, mais ñibbisi woo indi ay jikkoy tubaab. Loolu neex nañu lool ci waa Mbuubeen. Ci it loolu nag ab leçon la boo xam ku nekk Mbuubeen rek di nga ko jàng, macha Allah. Kon sëriñ Omar Mbuub moom ngeen gis nii mu taxaw, macha Allah, xam ni moom moo ubbi daara ji, moo ubbi jàkka ji. Sëriñ Modou Mati Mbuub moo taxaw nii, moom it di seen mag, sëñ Alpha Mbeng ak ñi nga xam ne ñoom ñooy ñin àndal ci liggéey bi. Ma ñëw rek ci information den wax ni tey ñu ngi ci bisu dimanche, tombé ak 21 juin 2020, waaye tamit di dimanche di 29 Shawwal, 29 fan ci atu Shawwal, ci weeru Shawwal ci atum 1441. Ndax yooyu dat aussi day baax a jël, ndax incha Allah rabbi dañoo ñaan Yàlla ñu dem ba sëñ Omar Kayre Mbuub ak ñoom sëñ Cheikh ak ñi taxaw seeni sëtaat naan waa jumaa ji kañ ko ubbi, ñu ne jumaa ji kat ña ngi ko ubbi woon ci weeru Shawwal ca 29 fan yi ci atum 1441, tombé woon ak dimanche 21 juin 2020. Sëriñ Cheikh Mbuub Alquran, en tant que directeur u daara ji, tey yow la njëkk a interrogé. Mu mel ni sa rakk ji, ni ko olof di waxee ne sës ci yow rëkk ca du la rëkk. Xam dañ koy wax ni moom dañ koy ñaanal rek, ndax bi mayee jën xewee moom napp la jàngale, napp la jàngale. Day jël doomi Mbuubeen yi yóbbu leen jàngale leen métier, ñu mën a ñëw jàppale seeni waajur. Mais aussi bi ubbi daara xewee, du ma sax sañ a wax sax ni bi mu xewee, waaye bi ñu commencé di ubbi waat daara yi, dafa ñëw fii def daara ni jàngalekat maa koy fay, ku sa doom bëgg a jàng ñëwal. Ñu dem ba daara yi dugg sa loxo. Ana tey ban sentiment nga yëg bi nga xam ne jumaa ji ubbeeku na ci wet gi? Ban sentiment nga yëg, sëñ Cheikh mu alxuraan?
Macha Allah, waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Imaam Mamour Mbengue, ñu lay nuyuwaat beneen yoon, di nuyu mbooloo mi fi tey yëpp, di am mbégte mu rëy a rëy nag. Moom defe naa suñu mbégte foofu rek romb na ko. Naa yaakaar ni yow ñàkkul sax am loo ci xam. Xam nga léeg-léeg olof nga dégg, léeg-léeg olof nga dégg mu ni da nga lu xaj sama lañ ci yow moom xam nga ci dara. Waaw, loolu moom lu am la, macha Allah. Sëñ Omar Mbuub moom li ma la ci wax la. Omar, damay faral di wax ni man souvent bu ma dee ñaan lu ñaar jëm sama bopp, dama koy ñaanal bàyyi sama bopp, parce que xam fu mu jëm ak li mu bëgg. Bu dee li mu bëgg, heure bu ko jëfee rek, islam kontaan, diine ji kontaan. Ku baax la, ku bëgg lu baax la.
Mais loolu nag moo nekk Mbuubeen tamit nag. Loolu lu ñu fi nàmp la, lu ñu dund la. Mais Thiénaba tamit noonu la mel. Suuf Thiénaba moo nekk loo xam ni ku fi dëkk ku ne naturellement nii rek ngay war a mën a mel. Daara ji li nga ci wax moo ci nekk. Bi mu ko ubbee noonu la woon. Bi mu koy ubbi, dafa ko ubbi uniquement pour yéen doomu jullit di ñëw di jàng si, mais kenn du fay si. Moom mooy fayal lépp, gàddul ñooñu léppam. Beneen bi ci des, bi daara ji doxee ba ci yàgg, mu ne ma fii daal nisar naa fi jàkka joo xam ni waa koñ bi ñoo fi ñëw di jullee si. Kon boo seetloo ci départ wax ji li mu wax, waa koñ bi ñoo fi ñëw di fi jullee, moom génn na ci boppam, moom bokk ca la Yàlla moom jàkka ak jumaa. Moom teel naa wax loolu boppam, mais teel naa jébbal waa koñ bi tamit ni lii boo ko defee ba pare, bu leen yaakaar ni man maa ko moom, ngir Yàlla la, waane yéen, yéen a ko moom. Ñi koy dundal mooy yéen waa koñ bi, parce que ñun buñ fi waxtu julli fekkul, duñ jóge quartier Boubène ñëw di dàkk si fii julli gi. Jumaa joo dugg julli, julli am julli, jàkk joo dugg julli ju am julli. Jumaa ji mag ji buñ gënee jige ca waxtu wa jot dañuy dem julli ji foofu. Waaye yéen ñii nekk ci koñ bi te waxtu wa jot ngeen nekk fii, boobaa yéen a taxaw fii. Kon loolu lu am solo la, macha Allah. Ñu kontaan ci, di ñaan Yàlla àggaleel ñu yéene yi ak mébét yi, li ci yéeneem ak li ci xalaatam, ay projet am yi jëm ci diine. Ñu daal li ñuy def mooy di ko ñaanal Yàlla, Yàlla àggaleel ko yëpp. Boo gisee ku mel ni Baye Ibrahima Mbuub ñëwul taxaw fii wax, ñun ñoo ko fi nekkal. Baye Modou Mati mi boo ko waxee mun lay waxal, yow yaa ñu waxal. Li leen di waxal, waxal netti nit nag loo xam ni li ngay wax wóor na ni yow loo gëm la tey dëgg la, loolu day yomb te mën naa tegu ci yoon. Di ziar suñu dëkkandoo yi ñu fi nekkal yëpp nag, ku mel ni Oustaz Imam Mor Diop, Oustaz Sène, Oustaz Amadou ak ñin bokkal quartier bi ñëpp. Quartier bi boo gisee ñu nekk fi, wéetuñu fi, ñoom ñoo ñu fi. Parce que boo xoolee fan dëkkee ak ni daara ji nekk fii ci ñoom, ñun bu dara xewee fii ci daara ji, ñun bala ñoo ñëw, ñoom ñoo koy jëkkee. Lu ñu fiy def ak lu ñu fi wax, ñoom ñooy jëkk a ñëw intervenir ba pare, ñun ñu doog a ñëw. Xanaa di gàttal wax ji mooy daal, sëñ Omar Mboup daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla barkeel ko, barkeel liggéeyam, projet ak yi mu naal yëpp te jëmale ko ci diine ji, Yàlla àggaleel ko. Ñun de li ñu gëm mooy li Yàlla waxoon ni ku ma tabaxal néeg ci kaw suuf bu toll ni néegu ramatu, dinaa la ko defal njënd ca àjjana. Ñun ne gëm na ni kër googu yaa ko Yàlla utal àjjana ëllëg. Ñun de gëm na ni bu ndikkee dëkk ca ak moom. Yal na Yàlla barkeel, àggaleel ñu yëpp, macha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. صدق الله العظيم. Mbokk yi, ñu ngi wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat. Nu ngi am mbégte moo xam ni mënuñu koo wax ci sunu làmmañ, di kontaan lool ci inauguration jumaa ji nga xamante ni bi moom la ñu Yàlla wërsëgal ñu fekke ko. Comme laaj bi nga xamante ni bi ne moom la Oustaz Mamor Mbengue laaj, muy en tant que ay jeunes yoo xamante ni bii ne suñuy papa ñoo ubbi, ñoo defar jumaa ji ba war koo ubbi, mbégte la ñu am ak yoon wa nga xamante ni bii ne ba ñu doonee tuut tànk, muy yoonu alquran, yoonu njub, yoonu sunna, yoonu liggéey. Loolu la ñu gis ci ñoom, muy papa yoo xamante ni bii ne dañ leen di tiitaroo fu ñu mën a nekk.
Ndax papa yoo xamante ni bii ne lañ, waxuma la kàddu yeneen saaga sax moom mosoo koo dégg ci ñoom, mën ngaa wax waaw, liggéey nga xam ci ñoom, jàpp seen njàmbur nga xam ci moom, am fulla nga xam ci ñoom, ngëm Yàlla nga xam ci ñoom, jub nga xam ci ñoom, liggéey boo xamante ni bii ne lu ne ñeme nañ ko cee daj, buñ ko ci dajee ba pare ñeme nañ koo joxaat doomu aadama yi ñoom toog. Loolu la ñu xam ci suñu papa yooyu. Kon loolu bu lii amee day feddali rek la nga xamante ni bii ne mooy li jiitu. Kon imaam, comme jotaay bi dafa xaw a am parole yu bari, foofu lañ ciy yem.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbégte mi ci ñëpp am rek lañ ci am, comme Yàlla def na néegu bi Yàlla la def ko fi ngir waa quartier bi. Ñu ngi ñaan ci Yàlla suñu borom bi, néegu bi Yàlla bi, lu fi waay ñaan yal na ko Yàlla nangu, lu fi waay julli yal na ko Yàlla nangu bi york Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man daanaka bu mag ñi taxawee rek daanaka awma fi kàddu, waaye ay wóolare ngi fi, ay mbokk yoo xam ni Yàlla rek moo am fen fay. Sëñ Babacar Mbaye mi mu Bakar Ibra Gueye yàgg na ma xam ne bu soo bi jàkka ji naa koy dama ne sax duma ko ngir bañ koo sonal, mais day nit koo xam ne, mais suñu ànd li ko gën a saxal mooy bëggug diineem, léppam diineel, lépp lépp, ku mën a defarug mbokk, ku mën a boole ay nit, waaw, ku am itte ci doomu aadama tamit, ku am itte ci doomu aadama. Man sama ñàkk itte gi, xam nga, ku ma ci toppoon moom doo ñëw ci man mukk ci àdduna, mais moom day nit koo xam ne day jàpp ngir Yàlla, wallaay day jàpp ngir Yàlla moom sëñ Babacar. Ñu ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla sàmmal mbokk gi, sàmmal ñu kóllëre gi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yaakaar naa ni kàddu yi moom mën nañ leen ko bàyyee rek. Sant ku mel ni sëñ Mor Diop mi, jàkka ji bi, daara ji bi mu doog a tàmbali yëngu woon na lool, ay dongo yu xaw a tëre di nekk bi, waaye lu masaan am ci daara ji buñ ma wooyee, bu ma nee cëpp fekk naa moom mu jiitu fi taxaw di lijjanti daara ji, moom sëñ Mor Diop mi mook soxnaam yëpp. Ñu ngi ñaan Yàlla mu barkeel leen, barkeel seeni njaboot ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Et sentiment bi ma yëg mooy mbégte boo xam ni am naa ko mu jóge ci sama mbokk mii. Moom dafa jëfandikoo li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax: al madarisu xablal masajid. Defar na daara, nit ñi di fi mokkal di tari, mu tabax néegu Yàlla. Daara jeeg néegu Yàlla bi nag daana ci wax ak man lu yàgg, booba tàmbaleeku ko ba ma ne ko bés boo ko defee de, incha Allahu dinaa la andi tout tànk, sama doom a ngi fiy jànge. Waaye yooyu yëpp li ma gën a yitteel mooy bëggug diineem. Omar Mbuub tailleur la nekk Bamako, man maa ngi fi représenté waa Bamako gépp nag, ndax fédération de daayira Tidiane bi nekk Bamako moom moo nekkoon président ba mu fay jóge la ko dénkaane. Aku bëgg diineem ak ngoram, fa tabarakallahu. Atelier Omar Mbuub, ku fa ñëw di fa ñaw, di nga fa jële ñaari yiw, di nga am xaalis, di nga am Yàlla. Ba mu jëlee kër ubbi atelier, da caa sàkk jàkka foo xam ni kuy liggéey ca atelier ba, bu julli jotee loo jàppan di nga ko bàyyi julli ji. Su sul yow ci loolu rek du yàgg ak yow. Ku fa nekk di nga fonk diine, di nga fonk sa liggéey, di nga fonk say bokk, say wajur. Li gën a garaaw, boo dikkee du yem ci yow di la liggéey loo dong di la fay, dala naan dalay laaj ba xam noo defee, noo demee ak say wajur. Dina la jàpp di la théorie théorie ba fekk sàggane ngay wajur, di nga fonk wajur. Loolu xam naa ko. Wax na dëgg, li nu boole mooy diine rek nag. Muy ko baax nag, ku bëggu bokkit nag. Wax dëgg Yàlla, tey lii bu fekkoon ni nii dafa mel ni diggante Ndakaaru ak Thiénaba, Bamako kenn du fa des, kenn du fa des. Am na sax koo xam ni war na ma ànd ak mu dafa xaw am retard, muy góor gi Mbàkke Jéey, tabaarakallaahu, mu baax lool, ngi ci yoon bi ñëw, xëy na bu ñëwee dina jël kàddu. Waaye fa tabaarakalla, sentiment bi ma yëg gi may laaj daal mooy mbégte mi ma am, te wóor na ma ne mbégte mi ma am, subhaanahu wa taala am na ko, sallallahu alayhi wa sallam am na ko, Maam Ahmad am na ko, ndax ñoom lii mooy seen alal. Kon nag nit ki lay alalam boo ca defee ba defal ko ci lu toll nii, alhamdulillahi rabbil alamin la ñu wax. Omar, yal na Yàlla fay la yiw, yal na Yàlla aar la, yal na Yàlla suturaal la. Ñi soxla ci wax, waaye li ma war a wax bari na. Kii li ma xam ci moom xajul ci bëccëg, waxantuma ay minute. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Doole sant Yàlla rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyoo di siyaara, di jéggulu yéex a ñëw gi, ndax teel naa fee ñëw, waaye dama fa fekkul woon kenn, moo tax ma delloon am yeneen soxla yu ma soxlaa woon, moo taxoon may door a ñëw. Di delloo sant Yàlla, ndax yaakaar naa ni ma ko gisee tànki maamam la topp, ndax ku sa maam Xeex ngir diine ba de ba sayit fa. Yàlla dimbali la, jiyaar ji jot fee egg, nga bëgg eggale jiyaaram ci jàkka ji mu fi def. Kooku day wane ni la maamam bëggoon ma nga ca, te foofu rek lañ ko teg nag. Ginnaaw Omar Diop mii mu fi sant, keroog ba sama maam góor a ami laqoo, maam taala góor gu mag maamam la yónnee ca xaban, ñu ne nañu ko indil ndax moo des jiyaar ji, mu jiite julleel ma sama maam góor mi, sama baay góor mi tëdd. Kon nag boo tabaxee jàkk fii, moo am fii daara, tàggugu leen ba tey. Waaw, kooku nag yàlla na Yàlla sàmm diggante bi. Di ñaan ci Yàlla mi nga xam ne nag moo ko wërsëgale lii, Yàllaa ko jox wërsëg wi, mu yëg ne Yàllaa ko ko jox. Jëkk a defaral Yàlla am néegam, néeg bi kenn moomu ko, benn sañ-sañ amu ci bu dul jullit ak julli ñu nekk ci jàkk di julli ngir Yàlla. Kii di sëñ Daam Fay, moom la Yàlla dogal mooy premier imam bi, ak ku mu ci teg kër bay Mor Ñang, ab sëtam ma nga fa ñu koy wax Serigne Ñang ak Ibrahima, ñoom ki jaay fii bi, ki jaay fii kookoot ci ilimaan yi la bokk. Bàcc Ñang mooy bilaal bi. Dañ leen ni woon nag néeg bi du néeg kenn, sañ-sañu kenn néew fi ku dul ku fi dugg te yëg fi boromam muy Yàlla, ndax am néegama moom. Waaw, te Yàlla moom ya xatalul dara dara dara. Loolu daal lañ bëggoon ñu dundal ci jàkka ji ak diglu programme mu jàkka yeeg jumaa yi, li ñuy sas ba yow doo ci déranger ci benn boor. Foofu dina gën a dëgëral sa taxawaay, nga gën a am dalu xel, ndax it bañ ko la ni dara, ndax seen maam kenn mësul ko ni dara. Moom yaakaar naa diine rek da nga naan Allahu akbar muyu si la, bu paree ci liggéeyam la jëm. Loolu moom lan doon nag. Ñaanu Yàlla la jël kenn ci fenn lu dul li nu Yàlla xiir jaamu ko. Bu nu waree liggéey, liggéey ngir Yàlla, luñ ci Yàlla wërsëgal nu bokk ak sunu njaboot. Di leen xamal ne kii nag dañ ko xool biir ak biti. Yaakaar naa ne jumaa jee bi ñuy wax pour ñi fiy jëkk a jullee si, boole nañ ko ca moom. Kaamil ba nga xam ne moo fay dox, maamam moo ko daan, moo ko yoroon ba ci moom mii tey. Fi mu ne biñ ne kaamil bi na ko pour ñu nit ñi day tax duñ ko fa mën a jàng. Ñoom fii lañ ko jàng moom des xatmu ba ak benn jukki rek, bu ñëwee ñu jox ko kii Sarr, nu mu tudd sax, Ibrahima Sarr, mais gëlu ko sëñ Seexu jàng xatmu bi. Loolu biñ ko ko waxeet mu sante ko Yàlla lool, amul benn problème bu mu ci am bu dul kenn mënu leen a fay. Ndax kaay jaamul ma Yàlla, néegu bi Yàlla nga ne kaay jiiteel ma ko, kooku ku la teg fenn du la fa teg. Yàlla mi nga xam ne mooy sutural jaamam nag, Yàlla na la sutural ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ku fi Yàlla indi. Ngeen yëg ni néegub Yàlla la, du néegub kenn. Yàlla la ñëw yaatal leen. Te it li xew nga xam ni moom nu mën a tax a am mbooloo, booy dugg yoraale sa masque comme daa xew, xew gi rek nu ci dugal, comme que daa xew nga kuy dugg yor sa boo jiitee sëlmal génn dem. Waaw, sart yi nag yéen a koy xam, ak it fexe ba koñ bi yëg ni jàkkaa ngi fi. Keesu jàkk, ndax boo demee ci jàkka ñoom Maamoor ñi am na te loolu ak defar la ak bëgg ànd ànd rek. Yal na Yàlla taxawu ci daraja Yonent bi sa defal na ci ndam daal. Waaw, moom bu bàyyi gërëmee, yaay gërëm, maam gërëm, dëkkandoo gërëm, mbokk gërëm, kooku bàyyee ko Yàlla dong ci des muy Omar. Omar moom loo ci wax ay bokk ma la ko gën a mën a xam, moo la ko gën a mën a wax. Waaye allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Jërëjëf sama nijaay Amadou ci présentation bu am solo boobu mu def. Am yi génn na groupe Bilal bi muy sëñ Bàcc yegsi na, Lan moo tax? Ndax histoire bi nga génne ci diggante maam Góor ak maam Daawur Diop ngay présenté Oustaz Momar mu di kenn ci daara ji. Ndax man jumaa ji, jàkka ji dafa am dëkkandoo yu noble, ndax ay daara ko seq. Loolu aussi di lu am solo. Kon vraiment tey bu ñu ubbee, ñoom ñëpp ñu ñëw, xam démb moo ñëwaat, suñu xol day sedd. Man nag en tant que sëtu maam Alassane Mbengue bii pa da nga may bàyyi tuuti nag ma génn mbubeen tuuti dugg Mbengeen. En tant que sëtu maam Alassane Mbengue, xam ni sunu maam Alassane Mbengue dafa ñëw fi ci jumaa ji, ñu jox ko yar yoon bi 40 ans, 40 at mu yor ko, yor yoon wi. Maam Ndiago Diop nekk imam 41 ans, bu jëlee ci ni ñu ko Oustaz Ibrahima Sarr ni maamam nekk na imaamu jumaa ji 40 at ak nangam. Kon bu ñu demee ba foofu, moom it maamam yoroon kaamil bi, sama maam Alassane Mbengue am doom ñu naan ko Dame Mbengue, mu jur ma, mu jël ko jox ko ma ko tuddee ba pare jox ko ko. Xam naa tey waa Thiénaba dina occasion xam ni Mbengue turandoo papa moom Payeen la dëkk. Pare maam Alassane jëloon ko du jàkka. Vraiment sunu xol day sedd dem ak tey. Sëñ Dame, bi la kilif yi xoolee ba tànn tey loola war na jox nag responsabilité bu toll ni jàkka, ndax jàkka kat nag dafa xaw a metti tuuti, ndax moom bu xasee départ amatul taxaw, amul waxtu waxtu sàngam kat dañ koo tëj, kenn julliwul, moom départ rek lay am continuer. Waxtu wu nekk war nañoo julli, waxtu wu nekk imam ba wala imma yi topp ci moom war na faa nekk, waxtu bu jot bilaal ba wala bilaal yi topp ci moom war nañoo noddu. Boobu responsable bu ñu la ko gàllee tey, loo njëkk a yëg ci sa kàddu yu njëkk? Li ci des nag ñu bàyyi ko ba boo jiitee ba pare, incha Allah ñu soog koy àggale.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Leen yëpp ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp. Lu mel nii nag, tey laa mas a tiit na. Man jàpp naa ne mosuma tiit, waaye tey laa mas a tiit. Li tiit mooy lenn, mooy maguma ci samay mbokk. Daanaka ñu gën a tuuti xam-xam ca laa bokk, ñu gën a am yitte ci diine ji gën caa tuuti ca laa bokk. Ñu xëy xëy wax ma lu mel nii. Lenn rek laa koy delloo pour dalale ko sama xel, mooy dama koy delloowaat ci samay kilifa rek, ñu yenul ko, ñu yenu ko, ndax attanu ma yen bi man. Ñoom nag ñoo xam ñoom nun ko yore, ndax niñ ma yare, yaakaar naa buñ ko ni yoree dina yomb. Lenn nag dugal nga ko lu ma intéressé, comme sa maam moo yoroon yaru yoon bi, lëkkaloo sama maam ba tax mu tuddee ko ko, mu jox ko, mu jàngal ko, yaru yoon ba na dekki. Ah, wasalaam.
Waaw.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجعل خير أمورنا آخرة، وخير عملنا خواتمه، وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. اللهم إنا نسألك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخز ولا فاضح. اللهم إنا نسألك خير المسألة وخير الدعاء وخير النجاح وخير العلم وخير العمل وخير الثواب وخير الحياة وخير الممات، وثبتنا وثقل موازيننا وحقق إيماننا وارفع درجاتنا وتقبل صلاتنا واغفر خطيئاتنا ونسألك العلى من الجنة. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل بر والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه الأخيار وسلم تسليما كثيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. وحده ولا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم رب هذه الدعوة التامة وصلاة القائمة، آت سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الوسيلة والفضيلة وابعثه الله مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد. هدينا بالله ربا إسلام ديننا بمحمد صلى الله عليه وسلم.
Lii la portable nga fay ko, lii la koy ñaan képp koo xam ne yor nga portable fay ko.
الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إلا الله.
سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Assalaamu aleykum.
Assalaamu aleykum. Assalaamu aleykum.
Kon mbokk yi, ñu bàyyi imam Serigne Mokhtar Seck mi nga xam ni moom la imam Serigne Cheikh Amadou Seck yebal pour mu ubbi jàkka ji. Xam ni jàkka ji daara Baay Mor Faati Mbub moom moo ko dalal. Imam Serigne Mokhtar Seck di imam, di xatib. Boo demee ci réew yi ci biti, dafa am différence entre imam ak imam ak xatib. Bu ne la imam wa xatib, mooy imam buy jiite wala ajjuma. Moom nag moom la ci jumaay maamam ji nga xam ni dëkk bi 1882 lañ ko sancoon. Kon dañu koy bàyyi di ko am discipline, di ko xam protocole. Bu ko neexoon rek day ñëw rek ni yebal na ma, xaaral ma doxal ni wasalaam. Waaye dafa déyanteeg ñun, laaj ñu nu mu war a demee. Ca loolu da ko def ngir modeste, mais amoon na droit ñëw rek doxal, parce que it miin na place bi nga xam ni moom lañ ko jox. Di ko jaajëfal nag bu baax, moom sunu soppee la, xam na ko. Di ko jaajëfal, yàlla na Yàlla dëgëral la, yàlla na Yàlla aar la. Koo mas a julli jiite julli ku ne, yàlla na ko Yàlla nangul. Néew boo jiite bu nekk, yàlla na ko Yàlla texeel. Kon ñu bàyyi la nga joxe kàddu yi.
Bokki jullit yi nga xamante ni ñoo daje ci barab bu tedd bii di néegub sunu boroom, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bu tedd, di leen ziyaara, di leen balu àq, di leen bal àq, di ñaan ci Yàlla, yàlla na Yàlla boole ñu jéggal, te Yàlla nangul ñu sunuy jaamu Yàlla, jéggal ñu itam sunu ay rëcc-rëcc. Di am mbégte lool jotaay bu tedd bii nga xamante ni jotaayu sunu borom la subhaanahu wa taala, ndax fii ñu toog ab néegam la, fii ñu toog këram la, ndax li ko waral mooy wa anna al masajida lillahi fala tad'u maa Allahi ahadan. Kon fu ñu nee jàkka rek wala ñu ni jumaa, néegub sunu borom la. Loolu yi nag li muy tegtale mooy sañ-sañ doxalu ko, waaye li koy doxal mooy waxtaan ak déggoo, te lépp ñu teg ko ci kaadaru xam ak diine ak lislaam. Waaye balaay boobu ñu ziyaara sunu wayjur Baay Cheikhu, di labal ci biir ziyaara boobu mbooleem waa Mbuubeen yépp, ndax dañuy bañ a guddal. Gis naa ci biir jataay bi monsieur le maire El Hadj Talla Diagne, ñu ngi koy nuyu moom tam, di ko ziyaara ci ndomba yi nga xamante ni moom la amee. Di am mbégte bu baax, di jéggulu itam, ndax bu ñu sañoon bu ñu nee dañuy julli, waxtu wi ñu war a julli bu jotee duñu xaar kenn. Kon bu fekkente ni am na minute bu ci dolliku it, maa ngi koy jéggulu te xam ni du ci sunu coobare, ndax de bi may yëg mbir mi ak bi may egsi diggante bu gàtt la. Waaw, Yàlla seet na ni lii yëguma ko woon. Te am na loo xamante ni ku la ca woo, soo jekkee demal, soo jekkul sax waajal nga dem, soo mënee defal, soo mënul itam jéemal, ndax ngëneel dong lay doon. Te li ñu war a fàttalikuwante nag mooy Lii lu am solo la. Li tax mu am solo mooy suñu ko tabaxee ni jàkka, ñu def ko ci koñ bii, li ñu war a njëkk a xalaat mooy mboolem ñi nekk ci waa koñ bi yépp dañoo war bu waxtu wi jotee ñoom ñépp ñu waaj ñëw jullee si ci jàkka ji. Ndax ñaar da cee am: waxtu wi nga waajee sa kër di ñëw ci jàkka ji, bi ngay waaj ba bi ngay génn sa kër di dox di ñëw, bépp jéego boo xamante ni dox nga ko jëm ca jàkka ja, jéego booba mu nekk yëkkatiku ci martaba, nekk njëggal ci ay bakkaar ba keroog ngay agsi. Boo agsee ci biir jàkka ji nga julli ñaari rakka toog, même yaa ngi toog di teewlu, yaa ngi ci biir julli, ñu lay bindal tuyaaba yi kuy julli. Ba waxtu wi jot nga julleendoo ak mbooloo. Te julleendoo ak mbooloo, waxuma yërmande ji Yàlla def sax ci biir mbooloo mi, waaye la ci yonent bi digle nga xamante ni dana ëpp darajay ku julli moom dong alal aqal 20 daraja ak juróom-ñaar. Loolu dong jaroon na ñuy daje fii ci jàkka ji di fi julli. E jàkka nag dañ koo war a dundal. Innama yaamuru masajidallahi man amana billahi. Kan moo koy dundal? Ki nga xamante ni moom moo gëm Yàlla. Gëm Yàlla nag dafa am ay signes yoo xamante ni moo koy wane. Signes yooyu yi koy wane mooy bi njëkk, da ngay góorgóorlu ba kooku nga gëm te mooy Yàlla nga bëgg ko. Soo ko bëggee nag, màndarga yi bi ci njëkk mooy ki nga bëgg, waxam daf lay dàqal bépp wax bu dul waxam. Bu fekkee bëgg nga Yàlla te bëggeel gi wér, waxu Yàlla moo lay dàqal bépp wax bu dul waxam. Kon ab jullit, Alxuraan a ko war a dàqal lépp lu mu war a doon. Bu loolu jàllee it, ki nga bëgg nga jëfe ay ndigalam moo la war a dàqal nga jëfe ndigali keneen kum mën a doon. Muy ñaareel bi. Ñetteel bi itam mooy nga toog ak moom, dëkk ak moom, moo la war a dàqal nga toog ak keneen ku dul moom. Te suñ doon jeexaat sunu boroom ci néegam bii lañ koy jeexaate, ndax mooy li nga xamante ni moom lañ ko askanale, donte moom moom lépp. Su ko defee, bu ñu dikkee ci biir jàkka it, nañu bàyyi xel ci ni sañ-sañ du egsi ci biir jàkka ji. Ñi fiy daje ñépp nañu nekk ñu yaatu dënn, yaatalante ci seen biir. Et ci biir yaatalante googu mooy lépp loo xamante ni luy defar la, suñu nee nit ki defal loola, na am xolub bu woyofut def loole ñu ko wax. Li tax ma di ko wax nag mooy dañuy jànkuwanteeg léeg-léeg yu mel noonu. Da ngay gis sax sàppe su dëng rek, sàppe su dëng, nga ni nit kaay defaral nii rek, mere mere na la. Waaw, te yonent bi wax na ni sàppe su dëng ba mel ni nu nara fi léegi mi ngi am ci seen biir rek, xol yi di féewaloo. Kon di jubal sàppe si, di ko jubbanti bam ni kocc, nañu koy def toujours ci sunu jàkka yi. Et su ko defee itam, barabu fàttalikuwante la, nañ fiy fàttali li nga xamante ni moo ñu boole. Lan moo ñu boole? Mbokku deret. Nañ koy waxtaane ci sunuy biir, su ko defee xale yi xam ko. Nit lu mu réere rek mënu ko toppatoo, su xamee mbokkam toppatoo. Li ñu boole mooy mbokkuk diine. Suñu xasee digg dugg si ci biir, li ñu boole muy mbokkuk diine ji. Nañuy waxtaane diine ji ci biir jàkka ji, di jël ay thèmes yoo xamante ni thèmes yu méngoo ak jamono la, ñu di ko waxtaane, donte 5 minute la. Su imaam sëlmalee, ngeen may ko mu toog jooxal ko, kenn ku ne fa tolloog fi xelam toll ak dégg-déggam mu mën caa jariñoo. Moo tax sànq bi ñuy ñëw, bi ma sëñ Gora Mbengue ooyee, laata may jóg dama ni Gora Mboup, may ma tuuti ma oowaat la. Li tax ma wax ko loolu mooy dama doon woo sëñ Seexu, ndax itam moom la bàyyi Sëriñ Canaba jël jox ko jumaa ji, mu nekk imaamu raatib. Te nit ku nekk cër ba mu moom Donte boo jëlee sax du la wax dara, waaye séddu ko ko rek. Ma jokkoo ceeg moom ba mu joxewaat ndigal ni ñu dem leen ngeen taxawee ko, ndax damaa waroon dem taxawee ko te fi mu toll maa ngi Cees ci ndigalul Baye Cheikh Thiénaba. Foofu rek sama xel daal di daw daal dem ci benn xadis boo xamante ni sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko wax. Waxoon na ni sa yati ala ummati zamanun yuhibbuuna xamsan wa yansawna xamsan. Dane woon jamono ngi ñëw ci sama xeet, ku gudd fan di nga fekke jamono joo xamante ni nit ñi dinañu bëgg juróomi mbir ba jël juróom yooyu seeyal ko ci seen xol, ba tax mu fàtteloo leen juróom yoo xamante ni waruñu ko woon a fàtte. Mu ni juróom yooyu ba ca jëkk mooy yuhibbuuna dunya wa yansawna al axira. Danañu dem ci jamono boo xamante ni nit ñi danañu jël àdduna dugal ko ci seen xol ba mu fees dell seen xol, ba tax bëgg googu ñuy bëgg àdduna mu fàtteloo leen seen kër gu mujj ga, te mooy alaaxira. Te ku xool jamono ji fi mu toll, e ñi ngay toogal ñu fàttaliku ëllëg ñu néew la. Àdduna fëkk nañu ñun ñépp ci lu bëree bëri. Bu dee diggante mbokk ak mbokk, léeg-léeg nga gis fa jëflante boo xamante ni wallahi kenn xalaatu ko woon ci diggante mbokk ak mbokk, te li ko waral rek mooy àdduna. Nit ki bu bàyyee xel ni ëllëg yamal xiyaamam ci kanamam, kàddu gu mu war a yëkkati, balaa mu koy yëkkati da koy peese, te bu ko peesee ci boppam la koy njëkk a becceel, da koy njëkk a dóor ci kawam. Su fekkente ni dóor na ko ci kawam mu diis, billaahi su goree du ko dóor ci am ci moroomam. Moo tax kàddu gooy wax rek peese ko ba noppi. Su dee soo ko dóoree ci sa kaw da ngay bëgg, da ngay kontaan, xamal ni kooku dóor ci kawam mu bëgg, mu kontaan, Yàlla kontaan ci. Bu dee jëf itam, jëf ju mën a doon, boo ko yëkkatee dóor ko ci sa kaw ba pare. Noonu la nit di jëflante ak mbokkam jullitam. Kon ñu bàyyi xel ci ni àdduna du kër, te su duggee ci xol nag Yàlla génn. Ñaar moom mënuñoo daje ci xol, bëgg Yàlla ak bëgg àdduna, déedéet. Moom kay da ngay jël xol bi jox ko Yàlla, mu farankulaayu ca fees dell. Bu ca itteb àdduna duggee nag, Yàlla daal di koy faj, mu génn xol ba. Maanaam bu xol bi feesee ak Yàlla, Yàlla dafa fiir, du bëgg a bokk ak xol bi kenn. Bu ca ab ittee àdduna di dugg rek, Yàlla day faj itte ba, itte ba génn, Yàlla toogaat ci xol ba. Kon nañu bàyyi xel loolu, àdduna du kër. Waaw, wax nañ ni àdduna mooy këru ku amul kër. Ku fi am kër rek, yàgg-yàgg fi nga koy bàyyi. Kër yeeg alal yeeg lépp fi lañ koy bàyyi. Donc kon ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax ci loolu. Yuhibbuna dunya wa yansawna al axira, yuhibbuna al maala wa yansawna al xisaaba. Dañuy bëgg alal di ko wut, wutin wu nekk lañ koy wute, ba tax wutin woowu fàtteloo leen ni alal jooju kat ëllëg yawmal xiyaam dinañu ko laaj noo ko amee woon, foo ko jële woon, foo ko dépassé, noo ko def ak ñoo ko bàyyee, luñ cay def. Loolu yépp ñu bàyyi ko xel. Su la wóoree ni alal jii ngay jël moomoo ko te dinañ la ko laaj ëllëg, te ki la koy laaj xam na lépp, di nga bàyyi xel loola. Xam nga ki jël, bàlleen ma de, ki nga xamante ni dañ koo dénk kees alal ju réew mi yépp bokk, mu jël ko jëfandikoo ko ci jëfandikun woo xamante ni ci boppam dong la dem. Su xalaatoon ni loolee ñu ko dénk dinañu ko laaj, kon du def loolu mu def. Kon lu ñu bëgg-bëgg alal itam, nañuy jël li ñu moom, li ñu moomul te bokkook njaboot gi, ñu bokkook ñoom, bàyyi kook ñoom, ndax Yàlla dañu koy laaj ëllëg. Laa tazaalu qadama abdin yowma alqiyaama xatta yusala an arbain. Yoo ñeent yooyu ñuy laaj, alal ci la bokk. Kon nit ñaa ngi bëgg alal ba tax ñu fàtte e ni dañu koy laaj ëllëg yowmal qiyaama. Beneen bi mooy bëgg nañuy def ay bàkkaar.
Ba fàttee tuub, te ñàkk a tuub wala yéex a tuub, Yàlla bu ñu ko Yàlla nattoo. Ab jullit war na bu xëyee, li muy njëkk a def mu jéggulu Yàlla ci lépp loo xamante ni defoon na ko. Bu demee ba war a tëdd, na jéggulu Yàlla ci lépp loo xamante ni defoon na ko, ndax amul lenn looy yeexee ci lu baax mu jural la njariñ. Lu baax moom da nga koy gaawe. Kon te boo gëstoo àdduna ni muy doxe, yonent bi waxoon na ko, nee na woon itam danañu toll ci jamono boo xamante ni nit ñi danañu bëgg ay palais, ay kër, ba tax ñu fàtte seen kër gu mujj. Jamono jooju agsi nañ ci de. Mbokk yi, booy déglu rajo yi, di déglu actualité, xool leen li ñuy nangu ci ay këri jàmbur. Xool leen li ñuy nangu ci ay këri jàmbur. Kër yoo xamante ni nit a ca sonn, ñaq ca, tabax ko, liggéey ko, nga xëy nërmel ko. Seetal ma loolu. Te ki koy def itam sañ-sañ rek la ko defee, waaye defewu ko ci teg ko ci dëgg, teg ko ci yoon. Kon balaa ñoo tabax sunu kër gii ñuy wax àdduna, ndaa ji nañu tabax sunu kër gee nga xamante ni fa la ñu jëm. Te kër googa kat, li koy tabax mooy jëf ju baax ak wax ju baax, jëflante bu rafet ak waxlante lu rafet. Et xam nga àdduna bi ñu ko laajee góor, genn góoru Yàlla lu mu wax, te dund na 80 at ak lu teg. Bi mu faatoo, ñu ni ko: "Ñaata fan nga def ci àdduna?" Daf ni: "Man de, dafa mel ni àdduna ni ma ko gisee, dafa mel ni jàkka ji rek, jàkka ji ni mu mel. Ma dugg ci bunt bi, génn jàll ca buntu bële. Nee na te temps bi ma def ci diggante ñaari bunt yi rek, loolu laa def ci àdduna." Sëñ bi, ndax lii jar nañu yàq fa la ñu jëm ëllëg? Kon lu fi waay mën a am te amoo ko ci dëgg, amoo ko ci Yàlla, amoo ko ci yoon, na nga ko jàngat, na nga ko xoolaat. Lii may wax nag, génn wu ma ci sama bopp de, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Wax naa ko démb ci dëj bi, may nañu bàyyi xel, Yàlla xoolul jëmmu, ndax jëmmu kees la. Yàlla xoolul alal, ndax Yàlla soxlawul lenn. Li Yàlla soxla ci ñun mooy xol yi ak jëf yi. Na xol yi di rafet, na jëf yi di rafet. Xol yi li koy dundal, wax naa ko démb, mooy Alquran, parce que ruux, wax naa leen, leer la. Leer, leer a koy dundal. Leer, leer a koy dundal, te Alquran leer la. Kon na ngeen téye bu baax a baax a baax a baax ci jàkka ji, waaye itam na ngeen di déglu boroom xam-xam yi bu ñu ñëwee ci jàkka yi. Yonent bi waxoon na ni: "Innama axaafu ala ummati al a'immatu al mudillin." Li ma gën a ragal ci sama jamono mooy ñu dem ba jël ñi nga xamante ni dañoo réer, def leen ay njiit, ndax ku réer ku topp ci ginnaawam mu réeral la. Kon nag loolu yépp nañ ko bàyyi xel. Wax jaay sax mi ngi bëgg a gudd. Su ko defee itam, dëkk bi ñu nekk, Yàlla xañuñu kilifa, xañ nañu kilifa. Am nañu kilifa muy Baye Cheikhou Thiénaba, kilifa goo xamante ni tabaarakallaahu, Yàlla dimbali na ko bañ tudde ko borom Alquran, Yàlla dimbali na ko muy borom xam-xam, Yàlla dimbali na ko muy ku ñeewante ak njabootam. Kon nag ku Yàlla jox kilifa gu mel noonu, danga koy jox nopp te déglu ko. Bi ci des te bëggoon naa ko wax, sëñ Maamoor mii dina ci xam dara. Su ma sañoon, jàkka yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir Thiénaba ba ci jumaa ji mag ji, ñépp ñu bokk waxtaan. Suñu waxtaanee, bokk benn waxtu boo xamante ni mooy doon suñu heure julli, ñuy julleendoo. Thiénaba benn dëkk la, mën nañoo julleendoo te duñu génn waxtu wi. Ñu jël benn waxtu bi nga xamante ni jumaa ju mag ji jël na ko di ko julli, ñun ñépp ñuy julleendoo ci waxtu woowu. Et di yëkkateendoo, di xam nga organiser lu mu doon dafa rafet, dafa rafet. Soo demee sax ci ñi nga xamante ni gëmuñu Yàlla, fexe nañ ba ñoom seen lépp ñu organiser ko, mu tegu ci wenn yoon. Waaye bu ñu nekkee ci biir Thiénaba.
Muy as dëkk su ndaw, jàkka ji di julli waxtu wi, bee di julli waxtu wala bële di julli waxtu wale, loolu mën naa ñàkk ci biir Thiénaba, ndax Yàlla xañuñu kilifa goo xamante ni mën nañoo waxtaan ak moom ba am li ñu bëgg. Donc kon loolu maa ngi leen koy ñaan. Di sëñ Mamor imaam nga sànq bi ma góor a wooyee, dama ne ko sëñ Mamor a nga fa, mu ne ah, ma ne ko na jiite, na jiite, man sama mbir tàngul diisul, Yàlla seede na ko, sama mbir tàngul diisul. Yàlla xañ na kay, moo def lu ko neex rek, moo def lu ko neex rek. Waaye toog fële Momar Diop toog, ñu jiite ma, moo julli, billaahi moo gën a neex ci sama xol, moo gën a dal sama xel, moo gën a dal sama xel. Waaye nag li Yàlla def faw nga nangu ko rek, waaw, faw, waaye li yëpp ab nattu la. Kon su ko defee lii ak fàttali ko rek la ci sunu diggante. Kii nga xamante ni nag moo tabax jàkka ji mooy Seydina Omar, Seydina Omar Mbuub. Yéemewul, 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 waaw, yéemewul. Ndax boo xamee démb ku sa maam bocc ci jaas yi xeex ngir taxawal diine, soo demee ba mën a am yéene tabax jàkka, waaw, yéene yéemewul. Te Thiénaba gii kat fi mu toll nii, Yàlla seede na ni boo xamee te di leen xool, sa yaram day daw, ndax koo xool sa bopp ngay gis. Waaw, koo xool sa bopp ngay gis. Waaw, kon tabaarakallaahu, Yàlla mi nga xamante ni moo man te tëlewul dara, te ku mu téye doo fakkastalu, Yàlla na leen Yàlla téye te sàmm leen. Lii nga xam ni moo xew ci jamono ba tax sama waa ji takk maskam bi, Yàlla rek moo ko fi mën a jële. Waaye nag bu xewee war nañ ci am njàngat. Njàngat mi mooy lan? Mooy laa yanzilu al balaau illa bi danbin. Maanaam nattu yu mel nii, bàkkaar yu bari dong nga koy indi. Boo dégloo réew mi, xool càmbar ci biir ak ci biti, mboolem lu amoon ci jamono ya ñu xalege woon xeetu yonent yi jiitu woon, mi ngi am ci jamono ñu di ko def. Lu ñaaw lu ne, bàkkaar yi gën a ñaaw ci àdduna fi mu toll mi ngi am ba ci sunu Sénégal gi. Kon nag lii wàcc ñu na, waaye wala yurfa'u nag illa bi tawba. Lenn dong ko moom moo ko mën a yëkkati, mooy ñu tuub delluwaat ci Yàlla. Tuub nag, làmmiñ ñi koy wax bëri na, waaye li koy jëfe bëriwul. Waaw, dañu olof danaan bàkkaar buy maye xaalis neexut a tuub. May daa fekkoon tuub ga dëgguwul, waaye bu tuub ga dëggoo, meew ma nga ratta ca battu gàtt ba, billaay mënoo ko caa delloo. Tuub gu dëggu nag noonu lay mel. Kon nañu tuub te tuub gi dëggu. Bu ñu ko defee rek, Yàlla jële fi lii. Kon maa ngi gàttal wax ji foofu. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla may jàmm, may ñu xéewal, may ñu sutura, dolli ñu ko sax laay wax. Sunu mbokk mii dem démb di Murtada Gueye, tombeeg lii am, bëgg naa balaa ñu fiy jógee itam ñu defal ko ñaan, ndax ku mënoon a wax rek démb di nga wax, ndax moom moo mel noonu. Jëflante bu rafet baax na. Man li ma gënoon a marqué ci moom mooy bashashatul wajhi. Waaw, bashashatul wajhi. Bu nee tëll rek, xar kanam gi nga gis mu leer nañ. Waaw, xar kanam gi day leer nañ, nga xam ni kii lii ci xar kanam gi moo nekk ci xol bi. Waaye xam naa jomb looloo tax Yonent bi di digle ca lañ ca digle, ndax ku mel noonu ñàkk ko metti na. Waaye nag boo ko muñee ngir Yàlla, am na lu ci Yonent ba digle. Sallallahu alayhi wa sallam nee na: ida maata waladul abdi, ida maata waladul abdi, yaqulu tabaraka wa taala li malaikatihi: aqabadtum ruuxa waladi abdi? Fa yaquluuna naam. Aqabadtum samarata fuaadi? Fa yaquluuna naam. Fa yaqulu tabaraka wa taala: fa maada qaala abdi? Fa yaquluun: xamidaka wastarjaa.
Fa yaqulu tabaraka wa taala li malaikatihi: idhabu ila aljanna wabnu li abdi baytan fi ljanna wa sammuuhu bayta alhamdi. Ku mel noonu bu ko Yàlla jëlee, ñu ñëw, malaaka yi ko jëloon, bu ñu delloo, Yàlla xam ne lépp, waaye day laaj: ndax sama jaam bale jël ngeen meññetu xolam ma? Ñu ne waaw, jël nañ ko. Ndax jël ngeen dogitu xolam ba? Ñu ne waaw, jël nañ ko. Mu ne waa léegi sama jaam boobu ngeen jël meññetu xolam, jël dogitu xolam ba, lu mu def? Mu ne ah, moom de lim njëkk a wax mooy alhamdulillah, sant na Yàlla. Lam ca teg mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Loolu la ca teg. Yàlla day kontaan ba danaan malaayika yi: dem leen àjjana, ngeen tabax fa kër gu yaatu gu toll ni àdduna wala gu ko ëpp, ngeen bind ca buntu kër ga baytul xamdi, kërug sant Yàlla, jagleel ko sama jaam bële ma jël doomam mu muñ ko ngir man. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne: ajaban li amril mumini, maa yéemu ci mbirum jullit. Ñu ne ah, mu ne al muminu kulluhu xayr. Waaw, ab jullit, ñu ne ah, mu ni léppam yiw la. Waaw, bu ko bànneex dalee mu sant Yàlla, Yàlla dolli ko. Bu ko mettit dalee mu muñ, Yàlla bindal ko tuyaaba. Kon alhamdulillahi rabbil alamin ala kulli xaalin nag, ala kulli xaalin. Waaw, ci lu mu mën a def rek ñu ngi cay sant Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla na Yàlla jëm sëmbaxtal ci xol yi ak bëgg Yàlla. Suñu ko bëggantee te xam ne ñun ñëpp mooy suñu kilifa, ñun ñëpp ay bëggante li wajhillaahi. Lii Laxdari yi jàngale ca commencement ba: booy bëgg, bëggal ngir Yàlla. Booy bañ, bañal ngir Yàlla. Booy kontaan, kontaanal ngir Yàlla. Booy mer, meral ngir Yàlla. Waaye bul mer ngir askan, bul mer ngir doom, bul mer ngir dëkkandoo. Meral ngir Yàlla. Mooy lan? Mooy fu dëgg nekk rek, nekkal foofa. Soo ko defee am jàmm tey, am jàmm ëllëg. Yàlla na Yàlla defal ñu loolu ci biir ak ci biti. Et monsieur le maire, li nga yanu, Yàlla na la ci Yàlla jàppale. Responsabilité la nag, responsabilité la. Waaw, Yàlla na la ci Yàlla jàppale te oyofal ko. Et imam yi fiy nekkit, Yàlla na Yàlla jàppale leen ba ñëw ci jàkka ji yóbbu leen. Waaye Yàlla na leen Yàlla jàppale ba ñu bañ a juum, bañ a gàkk ci seen diggante ak seen borom, seen diggante ak njaboot gi. Maa ngi jéggalu ñëpp, di baalu àq ñëpp, di baal àq ñëpp. Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Lii nag ñu ngi ko doon defee ci ndigalu Sëriñ Seexu Amadou, imaamu ratib. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waxee rek ñu laa la ko waxee, nuyu ñëpp, gërëm ñëpp, sant ñëpp, ñaanal Yàlla ñëpp. Lépp lu ñu fi ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu. Ni ma ko daan joxe rek, joxe naa la ko ba tey.
Nee na: auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Nee na ñoo ngi nuyu ñëpp, ñoo ngi jéggulu ñëpp, ñi ngi jéggal ñëpp. Yàlla na Yàlla boole ñu jéggal.
Suñu nuyoo nag.
Nee na suñu nuyoo nag.
Ñi ngi ciy jiital kilifa jataay
bi. Ñi ngi ciy jiital kilifa jataay bi.
Bu nekkee ci jàkka.
Bu nekkee ci jàkka.
Ni kilifa jataay bi.
Ni kilifa jataay bi.
Kooku imaam rekk koy mën a moom.
Kooku imaam rekk moom moo koy mën a moom.
Bu fekkee ni famille la.
Bu fekkee famille la.
Baay Cheikh mi moo ko moom.
Baay Cheikh mi moo ko moom.
Imaam Muxtaar.
Imaam Serigne Muxtaar.
Ñoo ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay.
Ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay.
Al Muxtaaru.
Al Muxtaaru.
Ki nu tànnal.
Ki ñu tànnal.
Tànnal nañu.
Tànnal nañu. Cey.
Jërëjëf Seck.
Jërëjëf Seck.
Yal na Yàlla guddal saw fan.
Yàlla na Yàlla guddal saw fan.
Yal na Yàlla yàggal sa jotaay.
Yàlla na Yàlla yàggal sa jataay.
Fi nga féete diine ji.
Fi nga féete diine ji.
Yal na la fa Yàlla féete.
Yàlla na la fa Yàlla féete.
Yal na Yàlla sàmmal nu la.
Yàlla na Yàlla sàmmal ñu la.
Bi jaay Seydil Wujood.
Bi jaay Seydil Wujood.
Ñun de ñu ngi jéggalu.
Nee na ñun dañu ngi jéggalu.
Ndax diggante bi ñu la ko waxee.
Ndax diggante bi ñu la ko waxee.
Ak bi nga ñëwee.
Ak bi nga ñëwee.
Waaye nag dafa am marchandise moo xam ne.
Waaye nag dafa am marchandise moo xamante ne bii.
Am nga njëgam.
Am nga njëgam.
Te jaral na la.
Te jaral na la ko.
Kon nag jënd rek ngay mën a def.
Kon nag jënd rek ngay mën a def.
Marchandise moom mooy lan?
Marchandise moom mooy lan?
Mooy tiyaaba.
Mooy tiyaaba.
Marchandise moom moo la jaral.
Marchandise mooma di tiyaaba moo la jaral.
Moo la yëkkati.
Moo la yëkkati.
Moo la andi.
Moo la indi.
Yal na Yàlla jox la ko.
Yal na Yàlla jox la ko.
Bi jaay Seydil Wujood.
Bi jaay Seydil Wujood.
Ñu ngi nuyu sunu kilifa.
Ñu ngi nuyu sunu kilifa.
Ñun waa Mbuubeen.
Ñun waa Mbuubeen.
Muy Baye Cheikh mii.
Muy Baye Cheikh mii.
Yàlla na Yàlla guddal aw fanam.
Yàlla na Yàlla guddal aw fanam.
Yàlla na Yàlla wéral ko.
Yàlla na Yàlla wéral ko.
Yàlla na Yàlla yàggal ko fi sunu kanam.
Yàlla na Yàlla yàggal ko fi sunu kanam.
Bi jaay seedi Ak kilifaam gële nekk ca Caajaay.
Bi jaay seydil wujood. Ak kilifaam gële di sunu baay Abdourahmane ne ca Caajaay.
Moom itam yàlla na Yàlla wéral ko.
Moom it yàlla na Yàlla wéral ko.
Waaye ñun daal.
Waaye ñun daal.
Ki munu booleel.
Kim ñu booleel.
Doy nanu.
Doy nañu sëkk.
Déglu nan ko.
Déglu nañu ko.
Fas yéene koo déggal.
Fas nañ ko yéenee déggal.
Jërëjëf.
Jërëjëf Mbuub.
Ñi nuyu nag.
Ñi ngi nuyu nag.
Mboolem ku ñëw ci jàkka ji.
Mbooleem ku ñëw ci jàkka ji.
Di leen boole genn kàddu rek.
Di leen boole genn kàddu rek.
Woo nañ leen ngir Yàlla.
Woo nañ leen ngir Yàlla.
Wuyu si ngeen ngir Yàlla.
Wuy si ngeen ngir Yàlla.
Yàlla Yàlla fayal ñu.
Yàlla na Yàlla fayal ñu leen.
Defe naa loolu rek war naa doy ci jullit de.
Defe naa loolu rek war naa doy ci jullit.
Ginnaaw loolu.
Ginnaaw loolu.
Kii nga xam ne mooy sama rak.
Kii nga xam ne mooy sama rak.
Di Seydina Omar.
Di Seydina Omar.
May mag ci famille bi.
May mag ci famille bi.
Yaa fi mag nag.
Yaa fi mag nag.
Dafa tekkiwul yaa fi gën.
Dafa tekkiwul benn yoon yaa fi gën.
Waaye ba ma xamee loolu.
Waaye ba ma xamee loola.
Loolu laa nopp.
Booba laa noppalu.
Yaay kilifa gi itam.
Yaay kilifa gi itam.
Tekkiwul ni yaa fi gën.
Tekkiwul ni yaa fi gën de.
Doonte matuma ko itam.
Ah kay, man nga ko de.
Samay rakk nangul nañ ma ko.
Nee na samay rakk nangul nañu ma ko.
Bu rafet.
Bu rafet.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Sidna Omar.
Seydina Omar.
Seede day war.
Seede day war.
Te ki war a seede tey.
Te ki war a seede tey.
Mooy man mi.
Mooy man mi toog.
Sidna Omar.
Seydina Omar.
Maa ngi seede ni.
Maa ngi seede ni.
Lépp lu mu jëf.
Lépp lu mu jëf.
Yàlla rek a tax mu def.
Yàlla rek a tax mu def.
Daara jaa ngi nii.
Daara jaa ngi nii.
Jàkka jaa ngi.
Jàkka jaa ngi nii. Àlluwaa ngi nii. Allahu akbar ngi.
Kon nag Sidna Omar.
Kon nag Seydina Omar.
Jëf yi nga xam ne.
Jëf yi nga xam ni.
Yàlla nangu na ko.
Yàlla nangu na ko.
Yàlla rek moo ko xam.
Yàlla rek moo ko xam.
Waaye jëf ji nga xam ne nanguwuñu ko.
Waaye jëf yi nga xam nanguwuñ ko.
Am na ay mandarga.
Am na ay mandarga de.
Mooy jëf dara.
Jëf dara.
Te foo toll.
Ca foo toll.
Saw làmmiñ di ko tudd.
Saw làmmiñ di ko tudd.
Mandarga la ci.
Ah, mandarga la ci jëf ju mën a yàqu de.
Dalul sama rakk ji.
Dalul nag sama rakk ji toog.
Li mu jëf ci famille bi.
Li mu jëf ci famille bii.
Li mu jëf ci jullit yi.
Li mu jëf ci jullit ñii.
Li mu jëf ci lislaam bi.
Li mu jëf ci lislaam bii.
Te kenn mësu dégg mu tudd ko.
Ca kenn mus sa dégg mu tudd ko.
Aji na Màkka ñaari yoon.
Aji na Màkka ñaari yoon.
Bi muy def farataam.
Ba muy def farataam.
Boppam la ajali.
Boppam la ajali de.
Deuxième ajam.
Deuxième ajam.
Yaayam la ajali.
Yaayam la ajali.
Kenn dégg ko.
Kenn dégg ko.
Kooku lu mu def Yàlla rek.
Kooku lu mu def Yàlla rek moo tax.
Jërëjëf Mbuub.
Jërëjëf Mbuub.
Ñuy sant Yàlla bu baax.
Nee na ñuy sant Yàlla bu baax.
Di sant sama rakk yépp nag.
Di sant sama rakk yépp nag.
Kii dafa aaye tey.
Kii dafa aaye tey rek nag.
Ma waxee mu noonu ci moom.
Ma waxee noonu ci moom.
Waaye keneen ko aaye woon itam.
Waaye keneen ku aaye woon itam.
Nii rek lay.
Nii rek lay mel.
Yàlla Yàlla fayal Jaay Seydou
Yàlla na Yàlla fay ñu leen. Bi jaay Seydou Wujud.
Sidina Omar nag.
Seydina Omar nag.
Daf maa yónni woon.
Daf maa yónni woon.
Ñi ma yónni woon nag.
Ñi ma yónni woon nag.
Xam naa ne lu ko ñor la.
Xam naa ne lu ko ñor la.
Ndax dikk na ci man ñaari yoon.
Ndax dikk na ci man ñaari yoon.
Wax ma ko.
Wax ma ko.
Muy waa kër Serigne Abdou Dieye.
Muy waa kër Serigne Abdou Dieye.
Ñooñu daal.
Ñooñu daal.
Ñor nañ Sidina Omar lool.
Ñor nañ ko lool.
Ndax dañoo dëkkoon ci àll.
Ndax dañoo dëkkoon ci àll.
Muy Mali.
Muy Mali.
Dëkkandoo ba rafet.
Dëkkandoo ba rafet.
Ñu bokk bëgg-bëgg.
Ñu bokk bëgg-bëgg.
Daayira ba nga xam ne moom lañ fa yor.
Daayira ba nga xam ne moom lañ fa yor.
Muy daayira Tijaan ba fa nekk, daayira bu rëy.
Muy daayira Tijaan ba fa nekk di daayira bu rëy.
Noonu la ma ko si Omar waxee de.
Nee na noonu la ma ko waxee de.
Ñoom ñu ànd ca di ay jàmbaar.
Ñoom ñu ànd ca di ay jàmbaar.
Waaye bi ñu ñëwee fii itam.
Waaye bi ñu ñëwee fii itam.
Yëkkati na ay teraanga.
Yëkkati na ay teraanga.
Indi ko ci jàkk.
Indi ko ci jàkka ji.
Kooku nag am na jaajëf.
Kooku nag am na jaajëf.
Bi ci tegu.
Bi ci tegu.
Mooy kii ñu ma dendal.
Mooy jëmm ji ma dendal.
Muy Sëñ Babacar Mbay.
Muy Sëriñ Babacar Mbay.
Omar nee na ma santal ma ko.
Omar nee na ma santal ma ko.
Ma ne ko kon de dinaa ci sawar.
Ma ne kon de dinaa ci sawar.
Kii de bu ma ko santee.
Ndax kii de bu ma ko santee.
Sant naa sama bopp.
Sant naa sama bopp.
Ci ko xam.
Ci ku xam.
Kon nag Babacar.
Kon nag Babacar.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf nag.
Jërëjëf nag.
Gàtt na.
Gàtt na.
Waaye ku jëful.
Waaye ku jëful. Doo ko dégg.
Bi ci des nag.
Bi ci des nag.
Mooy monsieur le maire.
Mooy monsieur le maire de la commune de Thiénaba, El Hadj Talla Diagne.
Talla Diagne, jërëjëf.
Nee na sëñ Talla jërëjëf.
Taxawaay yi rafet na.
Taxawaay yi rafet na.
Jikko ji rafet na.
Jikko ji rafet na.
Ndax yow fii am nga fi ñaari taxawaay.
Ndax yow fii am nga fi ñaari taxawaay.
Taxawaay bu njëkk bi.
Taxawaay bu njëkk bi.
Muy taxawaayu nguur.
Mooy taxawaayu nguur.
Administration.
Administration.
Waaye taxawaay bi ci des.
Waaye nag taxawaayu ñaareel bi.
Moo nu gën a fullaal.
Moo ñu gën a fullaal de.
Muy diine ji nga bokk.
Muy diine ji nga xam danga cee bokk nag.
Te bokk ci nag.
Ca bokk ci nag. Cey.
Man xam naa sa waajur bu baax.
Nee na man xam naa sa waajur bu baax.
Yalwaan naa këram ay at.
Ndax man ak sëriñ Amadou Mbuub la woon, yéen waa nan seen kër ay at.
Moom papay Talla Diagne mii.
Papa yi sëñ Talla Diagne mii.
Ñu koy wax Baye Jibril Diagne.
Ñu koy wax Baye Jibril Diagne.
Maag Amadou Mbuub.
Man ak sëñ Amadou Mbuub.
Te ab dongo.
Ca ab dongo nag.
Loo ko def.
Loo ko def.
Du ko fàtte.
Du ko fàtte.
Waaye loo ko defal it.
Waaye loo ko defal it. Du ko fàtte de.
Kon nag jërëjëf Diagne.
Kon nag jërëjëf Diagne.
Xam naa daal ci gàttal.
Kon daal xam naa ci gàttal.
Ñi ngi nuyu ñëpp daal.
Ñi ngi nuyu ñëpp daal.
Ñi ngi jéggulu ñëpp.
Ñi ngi jéggalu ñëpp.
Ñi ngi jéggal ñëpp.
Ñi ngi jéggal ñëpp.
Yàlla na Yàlla boole nu jéggal.
Yàlla na Yàlla boole ñu jéggal.
Xam nga Sëñ Muxtaar xaw ma daaneel ci wax ji.
Xam nga sëñ Moxtaar dag ma xaw a daaneel ci wax ji.
Muy ab jullit.
Muy ab jullit.
Léppam sant Yàlla la.
Léppam sant Yàlla la.
Bu dee bànneex.
Bu dee bànneex.
Bu dee safaan.
Bu dee safaan.
Sama waajur Mor Faati Mbub.
Sama waajur di góor gi Mor Faati Mbub.
Ma fanaan ak moom guddeem gu mujj ci àddina.
Ma fanaan ak moom guddeem gi mujj ci àddina.
Man moom Yàlla.
Man moom Yàlla.
Wer dem ci guddi googu.
Weer dem ci guddi googu.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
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 Xanaa léeg-léeg mu siggi xool ma.
Xanaa léeg-léeg mu siggi xool ma.
Ni ma Ibrahima.
Ni ma Ibrahima.
Sonn nga.
Sonn nga.
Demal nga tëdd fee noppalu.
Demal nga tëdd fee noppalu.
Ci laa xamee ni.
Ci laa xamee ni.
Yërmande waajur.
Yërmande waajur.
Ci doom.
Ci doom.
Kenn mënu koo fay.
Kenn mënu koo fay.
Yàlla Yàlla fayal ñu leen.
Yàlla na Yàlla fayal ñu leen.
Bi jaay seydi wujjóot.
Bi jaay seydi wujjóot.
Sëñ Muxtaar jërëjëf.
Sëñ Muxtaar jërëjëf.
Faaw ma dellu ci yow.
Faaw ma dellu ci yow.
Yàlla na Yàlla guddal saw.
Yàlla na Yàlla guddal saw fan.
Yàlla na Yàlla wéral la.
Yàlla na Yàlla wéral la.
Yow bi nga xam ne yaay Maam Mor Mbeng.
Nee na man mii nga xam ne di rakkam di Maam Mor Mbeng.
Nu ngoo doon jaamu ñëpp.
Nangoo doon jaamub ñëpp.
Te képp koo xam nu nga doon jaamu nit ñi.
Te képp koo xam ni ñi ma nangu naa doon jaamu nit ñi.
Yaay sangum nit ñi.
Yaay sangum nit ñi.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ñuy nuyu nag Seydina Cheikh mi di sama rak.
Ñuy nuyu nag Sëriñ Cheikh Mbuub alxuraan mi di sama rak.
Di nuyu Modou Mati.
Di nuyu Sëriñ Modou Mati magam di sama rak.
Ndax kat.
Ndax kat.
Ku jël lépp.
Ku jël lépp.
Dese tuuti.
Dese tuuti.
Waaye ni ñu taxawee.
Waaye ni ñu taxawee.
Dal na sama xel.
Dal na sama xel.
Yàlla na Yàlla guddal seen.
Yàlla na Yàlla guddal seenu fan.
Yàlla na Yàlla wéral leen.
Yàlla na Yàlla wéral leen.
Allahumma salli ala sayyidina.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Kon dañu
Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu aq, di leen baal aq. Xawoon nañ ma doyloo kàddu imaam muy sëñ Matar Seck male. Ndax lan mat na ko sëkk. Ndax lan ñoo bokk ci lu njëkk tey kër aljab ji ak Thiénaba, yaakaar naa duñ tey démb lañ woon. Kon bu taxee mën nañu dugalee géew. Bi ci des mooy sëñ Alaaji Umar Mbuub mii, moom suñu wajur ñu bokkoon nekk Bamako, muy bàyyi Mbàkke Jeey. Moo waroon ñëw waaye dafa am gàllankoor bu ndaw, mu na ngeen ma demal sama tur ak sama kàddu ak sama cant joxal suñu Umar Mbuub. Tabarakallaahu, wax ci mu qualité yu baree baree bari yoo xam ne mënuñ ko dellu, mënuñ ca delluwaat daal. Te yaakaar naa njëkkuñ ñëw fii tey ci moom, jaaroon nañ fi, jaaraat fi, ñëwaat fi, ñëwaat fi, ñëwaat fi. Lu mu wax ci moom ci waa Njéer, ci Alaaji Baay Mbàkke Jeey rek, ci moom bi la nekk, ci moom bi la nekk. Ndax ñun xëy na xamante wuñu woon Bamako, waaye bu ki nekk moom suñu ba jur, li mu wax ci moom ñun mënuñu romb loolu. Ndax dund na ko ak moom foofu, dund na ko ak moom fii. Kon daanaka su fekkee wax ci mënoon ñàkk, dañ koy bañ a jox nii. Ndax maa ngi ànd ak sama ay ñaari rak, ñetti rak, Xëy na Yàlla moo mën a ñu ne mën a waxal te man mënuma wax, waaye il faut ma jéem, ndax wax dafay am lu ko waral, war a wax, mën a wax wala xam li ngay wax. Xëy na comme loolu amut, foo ñu nar naral mënul ñàkk, wante lu ci doon rek ngeen mottale ko seen xel yu rafet ak seen xale yu rafet. Xam ne ñun li ñu war bi maanaam mooy wax ju rafet, waaye mënuñu ko, waaye nag pexe amut. Moo nañ doolu kàddu Sëñ Maxtaar Male Sekk rek doy na sëkk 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 sëkk. Fa tabaarakallaahu, di ko ñaanal moom itam nag, ni ko ñëpp ñaanal, mooy yàgg fi te wér. Yàlla defal ko, defal ko ñëpp. Fa tabaarakallaahu, ndax ku am njëriñ kat yàgg fi dana baax lool. Te yaakaar li mu wax fii tey jii nii, ah man boog sama ko amal na ma njëriñ, te yaakaar bari naa ci ay morom. Kon nag yal na Yàlla def may ñu dégg ak topp, ndax loolu moo am solo. Sama taa boobu yal na Yàlla defal ñu ko, yal na Yàlla delloo ñëpp ci jàmm. Maa ngi jéglu kat yi nag, gudd na, gàtt na, waaye nag fa tabaarakallaahu xëy na ànd sama aña rek rek ma bett. Kon moom laa jox moo xam sama ñi ci gannaaw ne le mooy imam ratib ba ñëw na ak sama baylaal bi ñëw na ak sama benn rek. Man xëy na dañu maa nattu jox ma ko, waaye mënuma wax, waaye kon dama jox nga kàddu fële. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Nga ñaanal mbooloo mi.
Waaw, kon su ko defee alhamdulilah, ñu def ñaan. Mbokk mi di góor gi Jéey, ñu ngi lay, Mor Jéey, ñu ngi lay ndokkeel di la dalal. Waaw, fii itam sa barab la, ndax góor gi Alaaji Abdou Jéey ak Canaba benn lañu. Am ngeen mbokk moo xamante ni dañ koy wax, moo xamante ni dañ koy wax Ibrahima Jéey, sama wëllëre la. Anama mi ngi fi. Te waaw, jamono yi mu nekkee fii, nekk ci kër sëñ Souleymane Seck Mérina, wala gën a siiwee ci Souleymane Seck baykat. Waaw, lañ fa nekk ndeysaan, booba ñu ngi gën a nekk xale. Am ay daayira bu ñuy waxtaan, ba may waxtaan ci Cheikh na Tidiane, lu mu yor rek dina ko yëkkati jox ma. Waaw, te booba amaguma sax soxla, waaw, nekk ay xale yu ndaw, waaye booba cofeelam ci Cheikh na Tidiane moo tax suñ ci waxtaan di waxtaan ci daayira yi, lu mu yor ba bi mu nekkee ci boutique bi fii ci kër Aliou Fall. Waaw, ba bañ fay nekk, bu ñu amee daayira lu ñu kii rek ndeysaan mu yëkkati lu mu yor jox ñu. Waaw, ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, ñaanal njaboot gi. Kon su ko defee ñu jàng Fatiha, jàng ñetti lixlaas, ñetti lixlaas. Waaw, ñu yéene ko sunu rakk ji nga xamante ni moo génn àdduna démb. Fatiha ak ñetti lixlaas, ñu yéene ko Mourtada Gueye, dugalaale ci biir sunu waajur bu baax di El Hadji Tamsir Sakho. Waaw, moom itam nekkoon jàmbaar ji doon bay waaram ci diine ji ba àggal ak jàmm. Yàlla na Yàlla def àjjana muy wéruwaayam. Ñu ñaanal leen ko, ñaanal ko mboolem jullit, tëjaale ko ñaan gi. أعوذ بالله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، صلاة تقضي لنا بها من جميع الحاجات، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Waaw, jërëjëf mbokk yi, kon ñun ñoo ko fekkendoo fii ci quartier Serigne Ibrahima Seck, macha Allah, ci jàkka ji nga xam ni daara Baye Mor Fatim Mboup moo ko dalal, waaye jàkka ji nag moom pour jullit ñëpp la. Monsieur le maire de la commune, tey yaakaar naa ñu lu bare bare daje na, ndax tey li nga koy waxee da ngay faral di wax ni sama commune lu mu fi waaye def rek man la ko defal, waaye nag mu tombé encore ak sa quartier. Kon monsieur le maire, tey ñaari contentement yu nu ñu koy firile.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi sant Yàlla di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Mamor Mbeng, sunu kontaante tey am na fu mu commencé mais amul fu mu yem, ndax ñun sunu lépp diine la. Danu wax ni nit ki saa bu xëyee war na jaamu Yàlla ba mel ni tey lay génn àdduna, waaye war na nungoo liggéey ba mel ni fi lay dëkk. Loolu la nu boole, waaye bu dul woon ak loolu nga xam jamono moo ko laaj, kon su yoboo ma ne mën nanoo dëkk ci jàkka ji. Jàkka ji nag mbokk mi ko tabax, tabaxlu ko boppam, man la ko tabaxal. Ndax comme li may wax ni lépp lu waay def ci commune bi, bu dee big sax kontaan naa ci, rawati nag jàkka joo xam dafa nekk ci sama wet, nga xam diggante bi matul 200 mètres. Kon nag bu dikkee ba ci sama wet mu tabax fi jàkka, kon defe naa man la ko tabaxal. Te incha Allah bi la ma doon def foofa laay def fii, ndax fii sax moo gën a jige te it moo gën a yey, ndax ki ko tabax sama doomu baay la, sama mbokk la, sama xarit la, waaye sama dëkkandoo la. Kon du nu man lu sant Yàlla, di leen sant yéen ñi nga xam ne yéenay bokk yi di ko jàppale ba lii am, parce que am na loo xam ku ko bu ko nit dee def ay mbokkam ñoo ko ci jàppale. Kon ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm, Di sant it Baye Cheikh Tidiane Seck, xalifa général lu Thiénaba, waaye di sant imam Muxtaar ci addis bi nga xam ne moom la wax fii tey, ñun ñëpp la laal. Te it képp kuy dund war ngaa bàyyi xel ni am na lu lay topp loo xam boo ko moytuwul dina daane ci kàmb, mooy àddina. Kon dañuy sant Yàlla bu baax, di leen sant, di gën a kontaan, waaye nag di gën a jàppaat mbuubeen nag, ndax lii mbir la moo xam ni fa mu commencé yàgg na sunuy diggante ca mag ñi ba léegi, Yàlla di ko rafetal ba léegi te dara ñaawul. Kon dañuy ñaan Yàlla rek, Yàlla rafetal lépp. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Mu mel ni monsieur le maire, xam naa sax amoo jot, waaye dëgg la ci jàkk nga ñëw. Xam nga jàkk, ndax dinaa dégg yenn saa yi ngay wax ni sa waajur bu doon jógee jaayaan di ñëw, da ngay jàpp ci gennu fas bi ngeen ànd julli si, bu paree nga dem. Léegi nag alhamdulilah, yaa ngi yéeg ci oto bu kii, macha Allah, di ñëw di julli di demaat. Dañ ni daara ni jàkk ñu taqaloo ci it, gis nañ ni xam naa sax loolu secret la, waaye siiwal ko dara nekku ci. Am nga ay kaang sa biir kër, maam am nga ay doom yu mokkal alquran. Kon est-ce que jàkk am na maam jàkk ak daara ak sa taxawaay ci daara, xam ñëpp ñu ngi koy rafetlu, looy wax ci foofu, monsieur le maire?
Waaw, fi may wax foofu rek mooy dafa am loo xam ne bu la rëccee ci sa ndaw ba nga doon mag, bu la Yàlla dimbalee nga am njaboot, boo ko dabuwul dañuy wax ni kon soo nee gëm naa Yàlla wala bëgg naa alxuraan, ay caaxaan la. Waaye tey li nit ñi war a tiitaroo mooy ñu tas kaamir alxuraan, wala ñu noon tey kër gu nekk ci semaine bi na wàcce 10 kaamir te bu kenn génn sa kër. Su boobaa dinaa tàllal sama loxo, parce que juróom-ñaari kaang ñi ngi sama kër yoo xam ni il faut ma tiitaroo ko, ndax man la waran te defuma ko. Kon nag ginnaaw man la waran te defuma ko, kon li ma rëcc Yàlla dimbali ma jabo dabu ko ci sama njaboot, kon du ma mën dul kontaan. Kon di sant Yàlla bu baax te xam ni daara ji sama daara la, ndax ki yar daara ji man lay liggéeyal ba pare doon sama mbokk, doon sama xarit. Kon du ma man lu dul jàppale ko ci daara ji, waaye di ko déglu nag ci gépp fan. Lépp loo xam ne daara ji laaj na ko, ku man lépp nag yombul, waaye lépp lu daara ji laaj man su ma ko yëgee te ma am ko, lu ma ko man dinaa ko def, parce que ci àddina amul lenn lu ma def loo xam ne gënal na ma def ci alxuraan. Àddina nag day demee noo xam ni boo dee yëngoo ci ñaari boor, léeg-léeg sax nga dawee genn wet wala nga dawee boor, waaye bu ma sañan lépp lu ma am ci diine laa koy def. Amul lenn lu may def loo xam def naa ko ngir àddina mu saf ma. Day dafa mënta ñàkk rek ma di ko def, mais li may saf mooy loo xam dama koy yëkkati def ko ci diine. Kon maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, waaye di santaat nag sëriñ ak Moxtaar Seck. Sagal na maamam, sagal na baayam, waaye sagal na ay kilifaam. Ndax nit ki du caaginu cër dañ la koy jox nga yeyoo ko, cër dañ la koy jox nga yeyoo ko, waaye da nga koy man te mat. Moom nag man na ko, mat na, xam na ko. Kon ñu ngi koy sant, ñu ngi koy gërëm, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal seen fan, yal na Yàlla dolli sutura yi. Comme li nga ma déy léegi, li xew ci àddina mooy mbas mi. Yaa ngi ma doon déy ni ma est-ce que duñu wut ay masque pour jox ko nit ñi, waaye day am foo xam boo fa xasee toll deetoo ragal dara, ndax bu la ca dara fekkee sax yiw lay doon. Moo tax may la ginnaaw bette na, nanu bàyyi rek, Yàlla moo nuy aaral boppam, te incha Allah Yàlla dinañ aaral boppam. Kon maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Waaw, sant Yàlla bu baax rek, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gën a dolli mbégte bu baax, ndax jàkke ji Omar man la ko defal, ndax boo dee nekkee chef de quartier bi, Omar def jàkk ju mel nii ci quartier bi, yow la ko defal, waaye ñëpp la ko defal. Mboolem quartier bi ku fi nekk rek, Omar yow la ko defal. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, yal na Yàlla dolli kartanam, di ñaan Yàlla baax lépp luñ fi julli yal na ko Yàlla nangu. Di ñaanal bu baax imam sëñ Makhtar Seck ci julli gu rafet gi mu julli nii, waxtaan wu rafet bi mu fi waxtaan ak sariya yi mu fi teg. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di ñaanal Baye Cheikh bu baax, di la ñaanal yow mi yow Mamor, ndax yow it ci lii ngay yëngu, saa boo xëyee yaa ngi ci, ci ngay añ, ci ngay gont, ci ngay def lépp. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dëgëral la. Man daal aw ma ci lu dul kontaan bu baax. Lii bi ñu koy commencé, Serigne Cheikh Mbuub ñëw na fa ànd ak Amadou Mbuub, chef de quartier, ñëw ci man mu xeebu mii Donte chef de quartier gi, waaye man boo dee xool ci ñoom, seen rakk la, seen doom la, seen jarbaat la, waaye dañoo bàyyi lépp ñëw ngir chef de quartier bi. Kon maa ngi leen di ñaanal Yàlla, ñoom it yal na Yàlla sàmm leen, li ñu yilif yal na ko Yàlla sàmm. Man daal kontaan naa bu baax, jàpp leen ni kontaan naa bu baax. Quartier bi lu fi jàmm rek a fi am nag, jàmm yi jàmm, quartier bi jàmm rek a fi am, salaam rek a fi am. Ndax boo dee xale nekk ak ay kilifa, man dama fay nekk ci bu ci di fi ñuul rek, waaye kilifa yi ñooy chef de quartier yi. Ndax it ñoo may jàppale ci biir, ñu ngi may jàppale ci biti. Su ma demee ba mën a taxaw fii di wax kilifa yi la, man maa ngi ci ginnaaw kilifa yi, ñoo def lépp. Maa ngi sant bu baax, di gërëm bu baax, di ñaanal Omar Mbuub mi taxaw lii, di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi séentu ci aw yiw, yal na ko Yàlla defal. Lépp lu ñu fi jaamu Yàlla, yal na ko Yàlla nangu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Man daal kontaan laa def daal, kontaan naa bu baax a baax a baax.
Waaw mbokk yi, xam naa kon ñu ngi ci sunu kàddu gu mujj, dañ koy delluwaat rek fa ko tàmbalee woon, mooy ki nga xam ne rek moom la teg loxoom ci daara ji, muy daara Baye Mor Faty Mboup. Sëñ Cheikh, yaakaar naa yéene Yàlla da koy fay. Yàlla dafa la defal nga yàgg yéene jàkka, tey sa rakk ubbi jàkka. Yàlla dafa def nga samp daara, sa rakk samp daara. Boo xoolee yooyu yëpp tey, ana loo ñuy wax ci contentement boo yëg?
Aleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Baye Mor, kontaan nañ. Li nga wax rek dafa doy sëkk. Nit ku baax wala muy ab julit, boo gis fu mu defee lu baax rek day baax ci yow, day neex ci yow. Omar bi mu sampee daal dama kontaan, mais bi mu ni si rawaatee def jàkk ci biir, dafa mel dafa loxo loxo si sama lañ ci ma kontaan lool. Moo tax bu fi àggee dañuy santaat Yàlla bu baax a baax, comme ni nga wax rek, loolu moo ci ne. Xam naa ba léegi nag yëf yi génn fa ba léegi, waaye ñu bàyyi ñaan Yàlla àggaleen yëpp. Kontaan di la jaajëfal nag, di am mbégte mu rëy ci yow ni xam ne yow bu la waxul woon dara, expliqué woon dara, mën nga noo waxal yëpp. Jaajëfal waa koñ bi yëpp, Oustaz Amadou ñoom, Oustaz Sène, ñun seq daara ji, waaye di profité di ñaan di jaay Amadou Sane ba Mbuub mi yiite woon daara ji te tey jiitu ji ñu, Yàlla nañ jiitu àjjana, bu mu liggéey fekk ko àjjana. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Cheikh Mboup alxuraan. Kon mbokk yi, dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin, ndax jàkk ji bi mu tollee ci ñu war koo xalaatal, Serigne Omar Mboup ànd naa ki kilifaam dem ca Baye Cheikhou Thiénaba, ñaan ko ci ndigal, mu jox ko ko, muy liggéey di liggéey ba liggéey ba yemb, mu bëgg koo ubbi, ànd ak kii magam demaat ci Baye Cheikhou Thiénaba, ñaan ko ndigal. Te ku ne xam ne ni Baye Cheikhou Thiénaba di muy joxee ndigal mooy bu ñëwee ci wàllu jàkka day fasal contentement am, yebal ci sëriñ imam sëriñ Cheikh Amadou Seck mi nga xam ni moom la teg jumaa ci loxoom. Imam sëriñ Cheikh Amadou Seck joxe ndigal. Loolu sax moo waral tey ngeen gis ni imam Mokhtar Seck, dëgg la jàkka ji sëriñ Dame Faye moo war a nekk imam bi, mais imam Mokhtar Seck ci jumaa ju mag ja la fi magam di sëriñ Cheikh Amadou Seck yónni pour mu ñëw ubbi jàkka ji. Kon daal dañuy wax alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Kon mbokk yi, Thiénaba TV ci ay doxantoom noonu rek lay def, day ñëw rek di fu mu gis njariñ, fu mu gis lu baax ci nit ñi rek mu dem jëli ko. Kin àndaloon ci caméra bi mooy Serigne Khalifa Ndiaye, macha Allah, mu def ko nag ci liggéey bu am solo, macha Allah. Mais ki nga xam ne aussi assisté na ko muy Serigne Gora Mboup, moom it di yëngatu ci wàllu googu. Yàlla na Yàlla def leen tawfiq ak taysir. Kon mbokk yi, ñu jox leen incha Allah dig daje beneen yoon ak beneen yiw. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.